Wóor na Yàlla, président bi président bu am fula la. Imaam yi mooy Sall Omar Sall yi nekk Sénégal defantoon nit ñi. Ñii doo nekk Burkina tabaski gi passé defantoon nit ñi. Li seen président bi yebal seen gars yi, gendarme yi ñu jàpp leen, gis nga leen.
Da ngeen naa foog ne ñii muuru jongewuñu, mënuñu. Voilé yi mbaa bu ñu leen takkee di ngeen génnee seen arsenal yi. Les voilés ñu wax leen wala kersa bu dañee si nit dara desetu si. Yamoo leen ci wax kese de, di ci boole di màcc ay tuñ, di siicu, di maraju. Vous êtes ridicule, vous êtes gênant. Jigéen day am fulla, jigéen day am valeur. Ñëpp ay def ay bàkkaar, mais li ngay feeñal si penc ba nit di la si gis, di la si juger, danga ko war a xool xoolaat ko. Taxaw di malastiku di wane si TikTok bi ne danga jonge taxul góor ñi bëgg la. Lu dul saay-saay yi, lu dul escroc yi, lu dul ñi nga xamante ni ay pédophile lañ, xale yi rek ñoo leen ñor. Ñu si ëpp ñuy def loolu, elles ne sont pas des voilées, elles mettent le turban, pas le voile. Mais dafa am li am mooy la plupart si ñoom xale 2004 2005 la. Vous atteignez la puberté, ku si am 30 000 abonnés, 50 000 abonnés, nekk âge de puberté, yaakaar ne bu asamaan si doon waa nga capté ko. Xale jekk nañ, rafet nañ, précoce nañ, Yàlla bind na leen, macha Allah, mais dafa am lu ñu manqué, muy pudeur, mooy kersa, mooy xam seen bopp, mooy xam seen valeur. Nekk xale terewul a am fulla. Ne vous laissez pas manipuler. Nit ñi di xam seeni vrai kanam, nit ñi di xam seeni vrai jikko ci internet bi. On n'a pas besoin de prouver au monde entier que dañu jonge. On n'a pas besoin de prouver que ñun derrière nos voiles dañoo am karaw. Voile bañ koy wax pudeur moo taxoon. Kersa bu dañee si nit dara desatu si. Bari na jigéen yi ngeen di gis ñu tudd leen si lu bon, wallahi kersa bu demoon si ñoom duñ ko def. Li may wax nii nag, c'est pour alerter yéen xale yi nekk si TikTok bi, ngeen xam li leen fi indi. Vous êtes gênant. Bu ku ne mi ngi def nii tet, laisse tomber.
Gars yi ñi déglu suñu Xaadim Njaay Rachid li mu wax ci tux reetaan lu na, mais lu am solo la.
Léegi booy tux da ngay dem ba sori, xam nga loolu ni mu sonlee rek.
Parce que gis nga ku mel ni suñu Xaadim Njaay ak gars yu baax yi nga xamante ne ñoo xamuñu sax luy cigarette. Ku ci mel ni Sëñ Murtala, dégg naa am na kenn ci ay taalibeem ku ko mës a wax ni ko oto bi dafa manqué cigarette, njëgu cigarette. Mu ne ko cigarette ñaata lay jar? Nga xamante ne ñoom xamuñu sax luy cigarette. Ku mel noonu tey bu gisee kuy tux ak xeetu cigarette ni mel, nga xamante ne ñoom mënuñu ko digérer, ñi gis waaye di tux benn, ñaar, ñett, nga gis ko am da ciy mën a tux ñaari paquet, loolu da leen di yem. Alors que addiction la. Ñi koy def nii, buñ demee ba tàmm ko, ñoom dañ koy bëgg a bàyyi sax. Da ci am ñoo xamante ne dañuy ñaanlu pour bàyyi ko, duñ ko mën a bàyyi. Am ci ñoo xam ne dañuy jéem bàyyi ko 2 weer, 3 weer, jékki-jékki daal di amaat rechute, daal di addiction la. Moo tax ku ko mësta def bu ko tànte, parce que addiction la te baaxut, day yàq xol, day yàq ay organe ba noppi. Bis boo demee ba nekk ab tuxkat, da nga jékki-jékki di àbb ay jikko yoo xamante ne moomoo ko. Di nga gis ab tuxkat bu siik jamono yu weeru koor, rawatina premier jour weeru koor, wala cigarette am jeex nii sax, amul xaalis bu mu jëndee cigarette. Boo deful nag dana tooñ soxnaam, tooñ ay doomam, wala mu tooñ ay xaritam ci affaire boo xamante ne moom moo leen tooñ ca dëgg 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 dëgg, ba pare jël affaire yi daal leen koy sipp, daal leen di mere. Lii may wax, tuxkat yi xam nañ ko, parce que yow sa dose nicotine bi nga soxla woon léegi amatoo ko. Cigarette dafa am drogue bu ci nekk, baat bi lay bañ a tudd, boo xamante ni nicotine niñ ko tuddee. Ñi koy tux dañuy dem ba xet gi ci boppam dootu leen déranger. Yow lay déranger. Dañuy dem sax ba xet gi dootu leen neex, parce que cigarette dafay rey say sens, daf koy rey ba pare yokku say risque ci yenn maladie yu ci mel ni maladie cardiovasculaire, yu ci mel ni AVC, crise cardiaque, infarctus du myocarde ak yeneen tawat yoo xamante ne day yokk risque bi. Moo tax ku ko mës a def bu ko tànte. Ñi ko daal ñi koy def, maanaam addiction la. Man li ma leen di conseiller, bu fekkee mën nañoo am ku leen accompagner, ay professionnels yu leen accompagner, ñu dem ci psychologue wala psychiatre, ñi fexe koo bàyyi. Bu fekkee mën nañ koo alterner ak yeneen, am na ay ci ngëm yoo xamante ne en base de nicotine la, ngir ñi bëgg a bàyyi cigarette am jafe-jafe daal di koy bàyyi. Chewing-gum yooyu noonu ay patch la yoo xam ne boo ko dee kii da lay jox dose nicotine. Am na sax léegi ay comprimé Mais ngeen jëm cee ut solution, parce que baaxul, dafay yokk yenn risque feebar yi ci yow, baaxul. Beneen bi ci des, di nga amel ak nit ñi te yow doo ko bàyyi xel, te loolu moom moo la koy yóbbee. Moo tax suñu borom lépp loo gis mu tere la ko, am na xikma gum làq ci ginnaaw, am na sagesse gum làq ci ginnaaw boo xamante ne ngir sa propre bien la yow, du ci Yàlla. Yàlla moom nga di ko mooy ak nga di ko jaamu moom la yamale. Mais bàkkaar bu mu la tere, muy bokkaale, muy fen, muy jëw, lu ci nekk dafa am ay conséquences yu concret, yu palpable, yoo xamante ne conséquences yi fii nga koy tàmbalee dund ci àdduna laataa ngay dem yowmal xiyam, Yàlla di la ci àtte. Ñi may nopp tuuti, suñu Xaadim Njaay Rasid dal di ñëwaat.
Tux ci moom moo son la rek ay din da macc ay tàngal mantak ak sax ban sax man sax li ngay tux laa xam lu mu doon. Loolu ba léegi maanaam bëgg naa ñiy tux ñu wax ma lan ñoom lan moo tax ñuy tux saxar su njekk-jekk di ko ñoddi muy dugg ba mu yàgg ñëw daal di koy wàccuwaat mu génnaat. Loolu sëñ bi mooy lan? Est-ce que ñoom ñu ngi def ko seen xel yi ah?
Sénégal ndeysaan dëkk bu doy waar la, ko suñu Xaadim Njaay Rachid di waxee. Ndeysaan bokk na ci liy firndeel doy waar googu, am na ay nit ñu taxaw lu ñëw rek ñu bëgg kaa politiser, lu jaar jàll ñu fexe caa teg abraas ngir jéggi yeneen point jàll wala yeneen étape, yeneen marxala. Suñ bi suñu Cheikh Salih avant tout ñi ngi ñaan suñu borom dolli ko njéggal ak yërmaande. Liggéey yu rëy yooyu mu doon liggéeyal umma islam bi, suñu borom Yàlla na ko ca fay lu kawe njortam. Wax dëgg Yàlla liggéeyal na umma islam bi ci taxawal ay daaraaki jàkkaak dimbale way daw way néew gi doole aju. Yàlla Yàlla fay ko aw yiw. Damay gis nag événement bi ñu bare bari ndeysaan di ci profito di feeñal ak kóllëre gi doxoon ci digganteem moom ak président assemblée Ousmane Sonko, ba àgg ci am ñuy wax ne kii ma taf soxna Ndak Mbakke. Am na vidéo maa ngi koy seetaan léegi, dama bañ di ko gaaral fii, vidéo bi di gën a gudd li may def. Muy wax ne bi politique bi gënee jax ci Sénégal, ñëpp commencé di daw di làqu Ousmane Sonko, kenn nanguwutu wax ne xam na ko mooy maaraay boobu. Moom si Cheikh Saliou dafa génn fësal position am ne moom kat Ousmane Sonko la àndal. Ay waa jële siñ bi, ay waa jële si Cheikh Saliou de, koo xam ne bi fi jógee léegi matagul 2 fan, ñu commencé di ko duural duur yu rëy yi. Ndax amu nañ ay rusukaay? Ndax am nañ ay rusukaay? Si Cheikh Saliou wax dëgg Yàlla yoonu politique, maanaam yoonam nekkuloon ci politique, politique bu toon doon liggéeyal Yàlla. Xam nga la woy juróom bu baax wa Sëriñ Saliou doon wax ne lu dul islaam am ma cig yàq, am ma cig defar. Sëriñ Cheikh Saliou foofu la nekk woon, islaam rek moo ko ñoroon ak dëddu addunaam. Si bi foo ko takk weesu na ko, dem ba ca àll ba nekk fa, féete fa di bay di jàngalee ka yar rek la fa nekk woon. Maa ngi seetaan benn vidéo mu ne bu fekkoon sama man faatu sax siya, maanaam njariñam moom jëm boppam moo ko taxoon a jóg, kon du nekk ca àll yee di kii. Waaye waaw xëy sax xam nañ bu baax a baax. Nekkoon ku bëgg réew, maanaam patriote, li ñuy wax patriote. Te patriote bu ñu ko waxee du ko bokk ci parti, du ko topp benn waay, waaye mooy ku bëgg réewam ngir di dox ngir lu jëmale kanam réewam. Sëriñ Cheikh Saliou ñooñu ci ñooñu la bokk. Waaye nag wax dëgg Yàlla ni ko gaa yi bëgg kii xaw naa xorom lool. Ñaareel ba, Sonko Sëriñ Cheikh Saliou amoon nañ ak kóllëre, dëgg la, mën naa nekk dëgg la, xëy sax du ma ci dogu, ndax Sëriñ Fallu ak Senior gis nga ba ko gaa yi ne Senior sa xarit la, lam ca tegoon, waaw, xarit nawle, waaw. Waaye bu fekkee amoon nañu kóllëre, loola jiitu na bi Sonko nekkee ci politique. Sonko wax na ko naam bi muy ànd ak Sëriñ Cheikh Saliou, loolu jiitu na bi muy dugg ci politique, yàgg na. Léegi ndax dafa àndoon ak moom ci politique bi moom Sëriñ Saliou? Déedéet. Politique bi laa bëgg, politique bi ñu bëgg, maanaam moom ki muy jàpp jëpp ko en tant que politicien, mën na kaa jàpp nag en tant que taalibe, mën na kaa jàpp en tant que nangam ak nangam, mais jëpp ko en tant que politicien, déedéet. Nekkutoon koo xam ne day soutenir ñi politique wala nangam ak nangam, donte politique xëy na bu ñu ko defee na mu war a defee dara nekku ca, waaw. Mais kóllëre si bi, kóllëre gu yàgg ku ñuy jokk, wax dëgg Yàlla wuute naa ko ak xarit wala yeneen ak yeneen ak yeneen. Ku xam da nga xam ne may wax. Kon Sëriñ Cheikh Saliou, ngir Yàlla, bu ñuy wax ak kóllëre gum am ak diw wala nangam, nañ ko wax te seet ci Yàlla ak dëggu, te bañ kaa politique daal, jàpp ne xëy na da daan politique, doon jàppale politique yeeg nangam ak nangam. Déedéet, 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 déedéet.
Loolu moom wérut, wax dëgg Yàlla. Ak ku ko mën a wax, nañu ragal Yàlla, xoolaat bu baax li ñuy wax te bàyyi di duural nit ñi. Nit jóge fi yëggut nga war kaa ñaanal, toog ci plateau sim bi naan xaritu kii la woon, dafa taxaw, dafa amoon position, jàppale ko nangam ak nangam, feeñal bu baax a baax ne moom la àndaloon. Loolu moom sim bi lu mat a moytu la, waaw.
Salaamaaleykum wa rahmatullah, waa Sénégal, ñu ngi leen di ziar. Xam naa di leen wax rek, gouvernement Burkina Faso jël nañ mesure pour tëj mosquée wahabiya yi nekk biir Ouagadougou, parce que mënuñu nekk ci dëkk boo xam ni am na ñoo xam ni maanaam li ñuy jàngale mooy nit ñi jóg pour def jihaad, nit ñi jóg pour rayante seen biir, jàpp nit ñi di leen tax état du Sénégal toog di seetaan. Parce que bépp jàkk boo xam ne dañ fay jàngale livre Ibnu Taymiya, di fa jàngale idéologie Mohammed Ibnu Abdul Wahab, état yi dañ ko war a tëj, parce que fu jihadisme am, lii moo koy indi. Kon nag li ñuy wax mooy état du Sénégal, docteur Lo nga xam ne day jàngale ay pensée jihadiste ci mosquée bi, na ko arrêté wala ngeen tëj jàkka bi, parce que li nar a taal Sénégal du waa Mali ñoo fa ñëw wala ñeneen. Jeunes yi nekk Sénégal di saaga suñu kilifa diine yi ñooy xëy benn jour ñu jox leen ay ngànnaay, ñu créé li am Mali, créé li am Burkina, créé li am Niger. Donc wahabiya baaxul ci réew.
Attention, attention. À bas les Occidentaux. Nous ne sommes pas là pour satisfaire.
Abonné leen